Sow laa tudd, maa ngi dëkk Wakhinane Nimzatt, di délégué de quartier Wakhinane Nimzatt. Man maay délégué de quartier bi remplacé Pa Mbacké Kébé ci quartier bi, nekk quatrième chef de quartier aussi. Maanaam dafa loo xam ne ba mu tàmbalee leerul, fi mu egg tam leerul. Moo tax ñun suñu mbëbët moo nekkoon xam ne ay doomu Géejawaay lañu, ay doomu Géejawaay yu juddoo Géejawaay, yaroom Géejawaay, màggi Géejawaay. Xam ne loolu buñ ko déclassé, dama jàpp ne pour waa Géejawaay la, ñu war cee def ay june pour waa ànd ak waa Géejawaay. Waaye ñi ko jiite nga xam ne ñoom ñoo demandé woon ñu déclassé ko, man dama gis ne seen intérêt personnel moo tax ñu demande ñu yéeg ko, ñu déclassé ko. Parce que booy déclassé dara, taxawaay bi war a def sa war a nekk sa digganteeg déclassé loolu pour askan wi yaatu na léegi, xat na ko defee ñu war koo déclassé pour nit ñi mën cee jëriñoo. Waaye boo ko defee ci njëriñu bopp, moo tax tàmbali bi day lëndëm, digg bi day lëndëm, fin bi tam day lëndëm. Loolu moo taxoon nag ñu bëggoon a dugg ci liste yi pour fekk fi ñu koy defee, leeral koy askan wi yëpp, mais dara leeru ci ba léegi. Comme Wakhinane Nimzatt am na ñaari conseil, nañu ñaari conseil, grand Omar Niass, maa ngi koy nuyu au passage, ak benn femme na may fàtte tur bi. Mais ñoom am nañ ci ñoom yaakaar pour jàpp ne su lépp loo xam ne war lëndëm na fa, ñoom pare nañu pour leeral ko. Waaye léegi man ci actuellement ni li ma déggagum Omar Niass waxagum, sama xarit la, sama mag la, mais gisuma loolu. Loolu dayul sama xel. Dalul sama xel mooy dama dégg ci benn interview ci benn télé, mu ne muy mel ni kuy laaj wàllam, te man ñëwuñu fi pour laaj suñu wàll, ñoo ñëw pour mu leer. Ndax loolu amul question de wàll. Wàll bi mooy que liñ wàll biñ ci am mooy mu leer ci bopp askan wi, leer ci bopp doomu Géejawaay, ku nekk ci war cee jot de manière légale. Ndax li ñu taxawal nii, bu taxawee, li ñuy njëkk def mooy pétition. Maanaam lépp képp kuy doomu Géejawaay nañ la jël, bind la ci pétition bi, def suñu plainte, déposé ko. Ñun li ñu ci bëgg mooy dara la leer rek. Maa ngi ciy woo maire, monsieur le maire Ahmed Aïdara, maa ngi koy nuyu aussi, di ko félicité, moom mu taxaw ci, ndax doomu Géejawaay la. Loolu man tam kontaan naa bu baax a baax, te di leen félicité bu baax a baax ci liggéey bi ngeen di liggéey, te puis am fierté bu baax ngeen nekk ci quartier bi te ñu bokk ko. Maa ngi leen di ci félicité bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf.